Te jublu tuuti ci liggéey bi te ñëw daw. Mooy yi ma bindoon lundi, jox ko Souleymane Diop mu def ko saafara di leen ko jox. Da ngay wut parfum bu amul alcool, même boo amee misk bi ci boutique bi sax bu 250 bi wala baax na, wala boo demee ci ñuy jaay parfum ñu jaay la zaafraan, ndax misk bi nag ba tey moo ma gënal, ñaar yëpp a baax sax, ndax bu ci nekk turu Yàlla la. Waaw, ndax misk boo ko chiffré 360 la lay jox, zaafraan boo ko xoolee 408 la, muy bismillah. Kon gis nga boo boole ñaar mu gën a baax. Bu ko defee nga di ko raayoo par bis bu ne nag sa loxo rek, saa boo xëyee rek raayoo sa loxo. Bu la neexee boo amee jot bi, boo raayoo sa loxo ba pare nga xaw a tàngal sa loxo tuuti. Bu neexee Yàlla, incha Allah rabbi, moom xéewal dina dugg ba nga sant Yàlla. Ñu ñëw ci benn baat bu doy waar. Defe naa benn yoon la ñëw ci Alxuraan. Oh.
Nahum, waaw, wax nga dëgg de. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ñëw tey ci kéemtaanu alquran ci ki nga xam ne bëgg na mucc ci li ñuy wax al moo xam ku nu tënk wala ku nu liggéey wala koo xam ne ay mbiram dafa bloqué, dara ci moom doxul, wala saabu yaakaar ne tey dina dox rek mbir yi tëjuwaat. Def naa bu ngeen wàññi alam tara kayfa ba naa si fukki saar la. Da ngay bind alam tara kayfa benn yoon, la yastaxlifannahum 100, Qurayshin benn yoon, yas da ngay wàññi yastaxlifannahum 100, nga jël maauna mu la arayta lazi benn yoon, sa taxlifannahum, kawsara taxlifannahum, qul yaa ayyuhal kaafiruuna xalifannahum, niñ koy waxee, suratul nasri la fannahum wala li fannahum, boo ci wax baax na. Suratul masad muy tabbat yadaa fannahum, ixlaas nahum, niñ koy jànge, falaqihum, naasi nga bind miim. Bismillah. Bindee lii ba ci naasi nga bind miim bi 100, nga bind waradallahu lazina kafaru ba mu jeex benn yoon. Bu la neexee nga def ko benn yoon. Léegi nag nga commencé waat naasi, naasi benn yoon, miim bi 100, falaxi benn yoon, hum bi, maanaam da nga wàccoon da ngay yéegaat. Bu eggee nga teg ca li allah ya'lamu ahlal, xanaa nii la de, ah ya'lam ahlal kitaabi ala yaqdiruna ala shay'in min fadlillah wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Aaya boobu nga koy tëjee.
Aleykum aleyna aleykum salaam wa rahmatullah. Léegi commencé nga alam tara kayfa benn yoon, la yastaxlifannahum 100, nga topp ko noonu ba ci naasi, nga bind mim bi 100, nga bind waradalaahu lazina kafaru ba mu jeex benn yoon, nga commencé waat naasi benn, mim bi 100, mooy da ngay delluwaat ba fii, nga teg tëje ko aaye bii. Utal sa benn paaka bu bees tàq, boo ko mënee bind ci kayit nag moo gën. Utal sa paaka bu bees tàq ak sa fourneau ak sa këriñ, sa gaz à côté, nga jël loo mën a tàngale ndox, nga def ci ndox équivalent boo xam ne di nga ko mën a sangoo, nga teg ko ci gaz bi. Su commencé bax, nga jël kayit bi nga bindoon saafara si, dugal ci ndox mi muy bax. Fourneau bi boy na, nga teg ci paaka bi ba paaka bi xonq cur, nga ut loo ko jàppee, sànni ci saafara si, wàccee saafara si, teg ba mu sedd, nga ut savon noir. Savon noir am na ci marché bi, am na ci marché bi. Man bi ma ci jënd 600 laa ko jëndee. Waaw, bu la neexee guddi gu nekk nga sangu ci benn yoon. Man léegi moom laay sangoo, dootuma sangoo saabu yi. Léegi sama sangat man boobu la. Waaw, boobu laay sangoo. Daanaka léegi guddi ba guddi laay sangoo saabu. Déedéet, am na savon noir boo ko la xemee, bokkul ak bi gën a yey jaay de. Am na saabu boo xam ne përngal la si, am na ñu koy jaay 600, ça dépend, waxaale ba juboo. Waaw. Boo dalay xeesal. Saabu la comme saabu yi. Gis nga boo demee marché, jigéen ñiy jaay ay cuuraay ak ay rabook ay genre mel noonu ñoo koy jaay. Ah, saabu olof, mais bu ñuul bi. Waa kay, ba tey mën na am. Am na beneen bu pharmacie di jaay, mais yomb la am. Boobu dama ko wër ba sonn, aw ma ko. Boobu dama ko wër ba sonn, boobu sax laa doon wër. Boobu ñoom def naa nii leen ko tuddee, nii leen ko tuddee ñoom. Mu mel ne koy wax Dudu Oson, parce que kii ñaari u la.
Ah, ko xam naa.
Voilà.
Li sama soxna am na.
Waa kay, man nag dama ko wër pharmacie ba sonn, aw ma ko. Savon noir la. Waaw, avant may am bii, wër dugg naa pharmacie bu ma dem, ñu ne ma aw ma ko. Waaw, bii boo ko amee baax na. Voilà, bii boo ko amee baax na, nga jënd ko. Ngir Yàlla def leen ko seen sangukaay, ngeen xool ndax di ngeen deseti gàllankoor ci seen yaram. Non seulement waxuma gàllankoor, mais da leen di faj dolli ci. Booy sangu ci douche nooy def? Da ngay gàddu saabu ak sa njàmbe, boo paree tegaat saabu bi. Waa kay, noonu laa ko bëggee. Bu saafara si paree, bu la neexee def ko 10 litres, bu la neexee def ko 100 litres, bu la neexee def ko bërigo. Chaque jour nga sangu ci, nga xool. Comme dëkk bi fekk tekkee ko woo doo tekki. Waaw, nga xool ba xam nga après nga xool sa yaram. Dama wax kenn dara, def leen ngeen xool. Amul lu muy bàyyi ci yow liggéey, même bu Firawna liggéeyoon liggéey bu nekk ci yow junni liggéey, soo ko une semaine bi rek boo ko amee déjà da ngay sentir na yow. Est-ce que jar na commentaire? Damay bàyyi ngeen gisal ko seen bopp ñëpp, tout le monde. Man dama ciy sang sama sangu, sang sama njaboot. Déedéet. Seydou, xam nga booy dem toilette bu sangu ji, da nga jël sa njàmpe def sa poto saabu, jël sa saabu def ci, dem ci toilette di sangu. Bii da ngay jël sa saabu teg sa njàmpe, dem ci néeg bu set nga sangoo comme ni nga sangoo ci douche ba, xëppoo saafara ci bomb ba mu set, nga xëppoowaat. Bu fekkee benn yoon ngay bomb, am na ñuy bomb ñaari yoon, am na ñuy bomb ñetti yoon. Nga bomb xëppoo ba mu set wicc, comme ni ngay sangoo nii naturellement, noonu ko koy sangoo. Ba pare jëlaat sa saabu teg nee à côté mu wow, nga weer sa njàmpe. Yomb na, comprendre nga? Waaw. Waaw. Ah, xam nga nag yéen jigéen damaa xamul lu leen di def. Waa xaaral ma hésité ba pare, parce que yéen xamul lu ma leen di wax quoi. Non, non, jigéen ñi laa wax, waxuma góor ñi, jigéen ñi. Boo ko wàññee nii, waaw, caméraman bu baax bii, waaw, caméraman bu baax bii di sama waay. Alam tara kayfa ba naasi 10 saar la, baat bi 10 lettre la. Moom ak yaa xas kasin du noonu, yaa nu ma tuddi baat ba, wax ko, wax ko. Déedéet, yaa xas kakanin kaka tuusin kaka yaa ilu. Waa kay, 1545. En même temps boo jëlee nii mu jox la Hawa.
Nga def nii mu jox la Adama. Lii la jàpp baat bi 1545. Yaa xas kanin, yaa xas kakanin, kakatuusin, kaka yaa iilu. Lu gaaw ci oot jigéen la, waaye nag duma ko jàngale fii. Waaw, lu gaaw ci jigéen ñi topp la. Moom am na waxtu boo xam ne boo ko bindee, mais boo koy liggéey nag da ngay doxantu pour ñu ko am. Kenn du toog di ko liggéey ba tur boobu, mais loolu tax ma jëg tey. Bii laay wax, la yastaxlifannahum mooy luy changé. Mën na ne jamu xilaafa la wala xalifa, ndax lii mooy xalifa lii. Donc day changé. Lu mu fekk ci yow lu ci bokkul da koy génnee ba mu set wicc. Da ngay bind alam tara kayfa faala rabbuka ba mu jeex benn yoon, nga bind la yastaxlifannahum 100, nga jël Qurayshin benn yoon, nga wàññi lam bi, lam bi ngay dindi, yastaxlifannahum 100. Araayta lazi, gis nga kii nii saar bi képp kuy jigéen war nga ko mokkal. Waaw, ndax wa yamna'uuna al maa'uun, waxuma sax jigéen waaye góor ñëpp war nañ ko mokkal. Yàlla nee na rëbb naa ñi ni àbb ay kuddoog paaka ak palaat ak yooyu ñuy bañ. Te gis nga détail yooyu ni ko Yàlla toppee pour wan la rek mbokk. Mbokk nga dëkk ak nit abal ma birika, nga ne ko no birika bi jeex na, te Yàlla xam ne birika baa ngi tege. Wa yamna'uuna al maa'uun ara'ayta allazi yukazzibu bi diin fa zalika allazi yad'u al yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fa waylun lil musallin allazina hum an salatihim saahuuna. Ñooñu waxuñu ñi nga xam ne dañuy këpp këppal, mais ñi mu wóor ne xam nañ julli, mën a julli te joxuñu julli xàqam, ñooñu la Yàlla ne rëbb naa leen. Bokkul ak waylun lil musallin a bële. Non, bàyyil. Allazina an salaatihim saahuun. Yàlla dafa bëgg sa directeur bi nga nekkal, wala sa président de la République, wala sa ministre, wala sa sëriñ sax, sa sëriñ ci boppam, nga xam ne ñun sëriñ leen gën a respecté. Boo toogee ak sa sëriñ, sa téléphone sax doo bëgg mu sonné. Boo mënoon a aj sax nokki sax di nga ko aj, te pourtant sëriñ bi mbir naa fan la comme yow. Bu feebaree nga feebar, ni nga yéege feebar noonu la sëriñ bi yéege feebar. Te gis nga Yàlla ku ko yab ku ne da ngaa ñàkk jom. Sëriñ ak docteur ak président ak ñëpp ci yem. Ku ci lànk ne doo zikkar turu Yàlla, bis bu la Yàlla rofe feebar di nga ko zikkar par la force, mu neex la mu naqari la. Bu feebar bi taree looy wax? Alhamdulilah, sant Yàlla. Waaye ku ko wax léegi, alif alif xaa, faw nga zikkar Yàlla, faw nga tudd ko, mu neex la mu naqari la. Uy ay uy, par la force. Kon bala ngay feebar di ko tudd, tudd ko bala ngay feebar. Salaay salaam nee na kii zikkar turu Yàlla ak ki dul zikkar turu Yàlla mi ngi mel ni garab guy dund ak garab gu dee. Kon ñuy fàttaliku Yàlla fu ñu toll, di ko sóoraale bala muy ñëw. Allazina an salaatihim saaxuuna, boo jàkkaarloog Yàlla dugg ci néegam bi fas yéene communiquer ak moom. Am na sax ñu dépassé baatu communiquer, am na ñu ne communion, da nga jaxasoog Yàlla. Waajal ko. Bu fekkoon ne am nga sa gesner, sangul ba set, xëcc sa armoire, yëre ba ca gën a rafet nga sol ko, parfum bi gën a neex nga tuuroo ko, ba ñëpp yaakaar ne xew nga jëm, nga ñëw ci jàkka ji julli. Respecté nag taxawaay yaag rukkoo yaag sujjóot ya, jox lépp àqam ba mu jeex. Yàlla ne la maa lay gardel yiwu julli, bàyyi laak sa sanse foo toll di rafet. Moo tax xuzu zinakum inda kulli zinatakum inda kulli masjidin. Yàlla nee na ñi mel noonu nag en général, xoolal fii rek, zalika masalum fi tawret, waaw, siimaahum fi wujuhim min asari sujudi. Waaye nag waxuñu nga di ko forcer de. Am na ñoo xam ne ni forcer buñ sëggee dañ ko ci rëdd. Non, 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 boobu baaxul. Sujootal Yàlla ni ko Yàlla bëggee. Yàlla nee na tampon bi ku mu nekk sa jë, sa yaram xaraamal na safara. Man xamul na am naa ko mbir nag, wóoruma, ndax man du ma faral di seetu. Aywa, arrêté lesi benn yoon nga wàññiwaat. Léegi bii laam nga wàññi woon, bii da ngay wàññi yaa nga indi siin sa taxlifannahum. Inna aataynaakal kawsar. Nee na néew yi bu ñu duggee ci bàmmeel yi ba fënëx, bu nu dekkee dañuy dekkee waale xet goo xam ne duñ jige kenn, waaye ko war a dugg aljana da ngay naan ci kawsara bii.
Xet gi soppeeku nekk xet gu neex ba dàq misk, moom ngay duggee aljanna. Ndax ku ne xam na ne yëre sax boo ko rënkee, boo génnee mu xeeñ denc. Waa kay, boo ci tuuree yara yara nag mu daal di xeeñ neex, voilà. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna, nee na naafiq du ko mokkal bii. Moo tax Yàlla def na salaay salaam li wax ji bëri yëpp, bul sonal sa bopp, bul fi nekk di discuter lii laag lii laag laa, déedéet, wax leen ko rek. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna, yéen ñi weddi, laa a'budu maa ta'buduuna. Te c'est valable pour ñu tous nag, te ñu bëri dégguñu ko. Da nga ne jullit nga yow, toog nga ci jotaay, heure julli jot na, xëy na sa kilifa nga fa jëgul julli, nga rus a jëg julli, du fi jeex. Nekk nga ci société di liggéey, heure julli jot, ragal nga boo jullee ñu dàq la, ba di nga leb waxtu yu bëri, boo ñëwee këpp këppal ko. Déedéet, am na ci ñoo xam ne sax amuñu benn contrainte boobu, julli ci boppam lan farataalul. Dañuy nelaw ba saa bu la neexee, saa bu centré ba yeewu na, ñu doog a jóg julli. Bu la neex sax duñ julli. Te koo ci jox rendez-vous entretien, moo fay jiitu sax ki muy amal entretien. Kon nan seetaat sunu bopp. Fa lawla annahu kaana minal musabbihina musabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. Bi ndax xam na ne mission Rasulullah jeex na. Waaw, bii moom mujjee wàcc. Am na sax ñu doon wax naan boo ko géntee defal sa testament, gént naa ko ñetti yoon, ñeenti yoon te deewaguma. C'est que gént ci boppam moo wuute. Bi mu wàccee, bi Isa Jaa wàccee, dafa jooy, Ababacar dafa jooy, xam ne mission bi jeex na. Waaw, Isa Jaa nasrullahi, parce que li sallallahu alayhi wa sallam dundoon yëpp, gis nga seen Cheikh Tidiane Chérif bi ñu ko laajee lu gën ci jullit, mu ne dee. Ñu ne ko lu gën ci yéeféer, mu ne dee. Ñu ne ko waa sëñ bi leeral ñu, jullit dee moo gën ci moom, yéeféer dee moo gën ci moom. Mu ne leen waaw, jullit bi liggéey liggéey ba sonn war a dem añi, kooku dee moo ko arrangé. Moo tax bi aay bi wàccee, Aboubacar xam ne sallallahu alayhi wasallam day noppaliku ci, moo tax mu jooy. Ñu ne ko yéeféer nag, mu ne yéeféer boo xam ne looy gën a gudd fan say bàkkaar di gën a yokku, nduma yi gën a metti, nga teel a dee moo gën, ndax duma yi wàññeeku. Sallallahu alayhi wasallam nee na ëllëg bés pencu pauvre yi, ñun jullit pauvre yi, ñun ba jullit di pauvre yi, ñun ñu pauvre yi, dinañ dugg aljanna 500 at, riche yi doog a dugg. Jullit ñu riche yi, ñun pauvre yi dinañ dugg 500 at aljana, ñu riche ñi doog a dugg. Ci ndax xisaab bi leen di xisaab, dërëm bu nekk foo ko dugal. Tabat ya daa am na ñu ne duñ ko tare aljuma guddi. Ma ne xanaa kon weeru koor duñ ko naafila? Ah, weeru koor duñ ko naafila? Fukki rakka yeeg ñaar, tabat ya daa bokku ci. Ah, mooy yëgal ne foo ko jàngee rek mbugal nan Abu Lahab. Waaw, foo ko jàngee mbugal nan ko. Nga indi Ixlaas moom tam benn, wàññi ko, indi Falaqi, mu des deux huruf, nga indi Naasi, bind mim bi. Moom bind bi looy gën a dem muy gën a yomb. Bii moo ci xaw a jël tuuti temps, mais looy gën a wàcc muy gën a yomb. Booy delluwaat tamit, commencement bi mooy gën a yomb, njeextal bi day gën a metti tuuti. Mais loolu lépp boo toogee concentré wu 2 heures de temps mën nga ko bind. Ci Naasi, maanaam bii bu jeexee da nga ciy yokk war a dalaaw lazina kafaru. Loolu mooy déjà lépp lu nekkoon ci yow, lu defoon ci yow, non seulement day dañ, mais day dellu ci ki la ko defoon. Moo tax war a dalaaw bi nga koy tëjee. Léegi boo commencé waatee Naas, waaw, léegi Naas yi ngay commencé waat benn, nga def mim 100, Falaqi benn, xaal kubeer ak mim 100, nga ñëwaat fii Ixlaas, nga indi bi ñuy wax nahum, nga ñëwaat Masad, fanahum, Isa jaa, li fannihum wala la fannahum, boo ci wax baax na. Kaafiruuna xalifannahum, Kawsara taxlifannahum, Mauna sa taxlifannahum, Quraysin yastaxlifannahum. Nga ñëwaat ci alam tara kayfa, bind la yastaxlifannahum 100. Nga dem ci njeextalu wa ba déedéet, bale mooy booy jeexal ale. Booy jeexal ale nga indi warada, booy jeexal retour nga indi li ala ya'lamu ahlal kitab ala yaqdiruna ala shay'in min fadlillahi wa anna fadla bi yadillahi yutihi man yasha'u ala yaqdiruna. Waa kii waaw la.
Waaw. Ala shay'in min fadlillahi wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yashaa wallahu zul fadlil azim.
Ba saar bi yëpp jeex.
Foofu la si njeextalu saar la, dama jàppatul saar bi, mais njeextalu saar la. Ani xaafis yi waay? Ah, suratul Hadid. Waaw, Fallou nee na suratul Hadid moo ko tëj. Moom waa nga bind ko benn yoon. Léegi mooy bind bi pare na, nga jël moo xam marmet bu xaw a yaatu, nga teg ci gaz bi, teg ndox, boyal fee benn furna, mu commencé boy, nga jël paaka, boo amee paaka weñ nag baax na, nga jël paaka teg ci furna bi mu boy, na paaka bi xonq, na ndox mi bax, nga jël kayit yi nga bindoon sànni ci ndox ma muy bax, paaka bi xonq na, nga dindi, boo amee loo ko jàppee nga jàpp, dugal ci saafara si, wàccee saafara si, teg mu sedd, nga segg ko, maanaam kayit yi nga segg ko mu set, utal sa siwo bu toll nii wala sa paan bu la neexee, sotti ci saafara si, denc. Fekk am nga sa saabu bu ñuul, bu la neexee sax nga ut sa njàmpe bu bees tàq, yaa xam, bu la neexee guddi gu ne boo amee néeg boo sangoo nga sangu ci comme ni nii sangoo nii naturellement, xëppoo saafara si, def saabu njàmpe sangu. Waaw, d'accord, ok, seetaan leen, maa ngi ñëw incha Allah. Kenn mësu koo gis. Dañ lay surveiller comme, ah non, dañ lay surveiller comme pas possible. Waaw, labek.
Saafara si moom ngay jëfandikoo ak saabu di ko sangoo.
Defe naa loolu laa wax de. Waaw, bëggu taamuñu duus nag, taamuñu duus de, taamuñu duus. Moom bi gën daal.
Jafe na ci Ndakaaru bi. Saabu mu ngi nii.
Savon noir laa wax.
Danaa ci indi lu bari di ko jaay.
Savon noir.
3000.
Savon noir. Li alla yaalama ahlul kitaabi ala yaqdiruuna ala cheyin min fadlillah wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Ci suratu Hadid moo tëj suraat bi, moo tëj saar bi. Bu ngeen demee di ngeen ko fa fekk. Léegi loolu pare na, nga jël sa saabu bu ñuul teg. Bu la neexee guddi gu nekk wala suba bu ne, bu la neexee sax dootoo sangoo beneen saabu du loolu, ndax comme sangu gi la rek, ndax saabu bi da lay setal comme ni ngay sangoo. Man de bi ma ko defee ba léegi daanaka dama bàyyi sangoo saabu yi, moom laay sangoo yenn saa yi ma may ci sama. Est-ce que nit ki mën na ko? Waaw, c'est que man maa wax sangu bu bëri rek, mais benn cangaay bi rek boo ko amee jeex na. Boo ci sangoo benn yoon bu tegoo sa yaram noonu, comme ni ngay sangoo nii naturellement, noonu nga koy sangoo. Boobu kay yomb na, comme ni ngay sangoo nii naturellement, ni nga jëlee sa saabu bi ngay sangoo ak sa njàmpu dem ci douche bi sangu, noonu nga koy sangoo. Dégg ngeen ma? Xam nga booy sangu ci douche bi nga njëkk a tooyal sa yaram, da ngay tibb ci saafara si, tooyal sa yaram, jël njàmpali xëbal ci saafara si, dara du ko rax, xëbal ba mu xëb, nga bomb ba mu tii, nga xëppoowaat. Bu fekkee da ngay bombaat, nga bombaat, xëppoowaat. Am na ñuy bomb ñaari yoon, am ñuy bomb ñetti yoon. Sama compagnie gu ñuul gi nga xam ne dañuy yaakaar ne buñ sangoo dina xees, yenn saa yi ñu bomb ñetti yoon bu juróomi yoon.
Problème bi mooy loolu, fan nga koy sangoo?
Ah, du nekk ci douche de. Waaw, ah, ko amul foo sangoo nag nga muñ. Moom daal bu mu nekk ci douche, bu mu nekk ci douche, parce que il faut que ñu xam leen, maanaam ñu bëri dañuy faral di wax ne boo duggee ci douche saafara bi day toj. Saafara douche toju ko, mais douche moo yelloowul saafara. Douche ci boppam la fa nekk ci sobe ak alxuraan na mu setee, yelloowul ñuy sangoo saafara ci douche. Même salle de bain bi nga am sax yow, lu mu set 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 set, yelloowuñu pour nga defa sangoo saafara. Benn bu fa duggee toju ko de, tojul ko, mais doo ci def lu nangu. Loo mënti def tamit mi ngi mel ni ndox kese rek nga sangoo, c'est tout. Lii dañ koy respecté. Ni ko Yàlla waxee ne laa yamassuhu illal mutahharun moo fi nekk. Beneen bi tamit mooy ku koy bind te bëgg mu dox, na nga ko respecté ni ko alxuraan ji wàccee. Waxuma bindu arab nag de, waxuma bindu arab de, Déedéet, waxuma masque, waxuma masque de, waxuma masque. Am na arab yoo xam ne tey boo doon bind ci arab, bu ne bind alkitaab nii la ñuy def, xëcc ko doog a indi baa. Nga dem ci alxuraan bi mu ne la nii, kole ko, tegal la liif gu aj bii laa wax. Lii dafa bokk ci luy nangul bind alxuraan. Donte Yàlla nee na wàcce nañ ko ci langue arab, waaye nag waxul ne bind nañ ko ci bindu arab. Dafa jar a préciser. Wàccee na ko ci langue arab, waaye binduwuñu ko ci arab, ci alxuraan lañ ko bind. Kon nii lañ ko bëgg nga di ko bindee. Ah, comme nii kaafiruna bii, gis nga ni ma ko bindee. Waa kay, loolu bokk na ci liy nangul, lii tax sa bind nangu. Ñu bëri dinañ bind sang bay bëgg a dee, duñ gis dara parce que dañ ko yàq, dañ ko arabal. Comme la arabisant bi waxoon sëñ Abdou Al Amin, na ko yéen daal tabaski gu ñëw ci xar mi rek ngeen di wax, xar mi rek, xanaa yéen xar rek ngeen jàng. Sëñ Abdou na ko du jàng nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko da nga bind xutba nga indi. Waa ji dem bind xutbaam, rafetal ko, ñoŋ ñoŋal lu ne mu def ci, ñëw teg. Sëñ Abdou génne bu El Hadj Malick teg, ne ko sotti sa bos pétrole. Waa ji sotti. Mu ne ko sottil fii pétrole, mu sotti. Mu ne ko taalal. Waa ji taal bosam tàkk. Mu ne ko taalal bii, mu taal bii tàkkul. Mu ne ko li ko fi bàyyi bii, mu ne ko moo tax ñu koy xutbaat ba léegi. Waaw, li fi bàyyi bii moo tax ñu di ko xutbaat ba léegi. Mbir du arab yu rafet, du langue bu rafet. Sëñ Cheikh Tidiane wax na ko léegi, Yàlla considéré wul naxu. Alxuraan ba muy wàcc amul bind, amul tomb, yax bi kese la. Lasaraar tamit day dox ci côté boobu. Kii làkk arab nag moom bu ko neexee comme kii làkk français rek, boo defee faute ñu corriger la. Mais lii nag dadul arab, dadul arab. Wasalaamaaleykum.